Jëful lu mbay jëful woon Serigne Moustapha royul lu mbay royul woon.
Ko jullit yi, mbokk taalibe, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngeen déggee nag xel yëpp dem ci kër maam Samba Yaasin Sey radiallahu taala anhu. Ndigal la bàyyi ko nag ci xalifa général de Tidiane, yal na fi yàgg te wér, ak njabootu Seydi Hadji Malick. Ñëw nag ci nga xam ne mooy Sëriñ Mouhamadul Mansour Sy Jamil ak mboolem njabootu, yal na fi yàgg. Ñëw itam nag ci dëkku diine ba, dëkku l'islam ba, kër maam Samba Yaasin Sey ci Ngumba Ngewul nag. Ñëw nag ki nga xam ne mooy Sëriñ Ali Gueye, njiite mboolem fédération daayira Tijaan Louga ak li ko wër, di ci woo mboolem daayira Tijaan yi ci kër maam googu, kër maam Samba Yaasin Sey, di le 15 février 2025. Ñëw nag ci xalifa bu tedd ba, Serigne Mbaye Sey, ànd ak ay rakkam Serigne Tidiane Sey ak mboolem ku bokk ci ndey ci baay, góor ak jigéen, mag ak ndaw, waaye ci woo képp ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasul. Bis bu tedd boobu nag, xam ngeen ne buñ ca dem wàllu programme ba nag, ajjuma day def xadratul juma ca kër maam Samba Yaasin Sey de 14 fan. Bis bu tedd boobu nag, ñu fës kene nag fàttali jàmbaar bi ka nga xam ne taxawaayam rafetoon na lool ci kër maam Samba Yaasin Sey, waaye diggante Samba Yaasin Sey ak sëñ Ndiaga Ndiaye muy sëriñ Cheikh Omar Ndiaye. Waaye nag bala ñu sori nag, yëppal kàddu sëñ am mi nga xam ne taxawaayam ci kër, liggéeyam lépp ci kër gi rafet na, di président mboolem njabootu kër maam Samba Yaasin Sey, sëñ Amadou, bismillah.
Man la Amadou Sarr, président waa kër sëñ Samba Yacine Sey. Ni nga xam ne moom la ñu fas yéene tërale programme bi mooy ajuma bi day am hadratul juma, samedi bi mu doon journée ziar. Journée ziar bi nag, incha Allah, nin ko daan defee rek, daayira yëpp ak soppe yeeg officiel yeeg ñëpp rek ñëw di ziar sëñ Bay. Sëñ Bay di ziar ko, ñu saafonte ak ñoom ba bu tàkkusaan passé nag, ci la sëñ Bay di recevoir sëtaat yi, ndax ñun sët yi, suñuy doom ak suñuy jarbaat takku ren muy takku bu rafet, takku nañ ko ci kër gi, ñu gis seen taxawaay. Sëñ Bay bëgg leen sargal, waxtaan ak ñoom, dajale leen, ñu nemante ko seen biir, xamante, waxtaan ba guddi, ñu ñëw ci bâche bi à 23 heures, ñëw ñoom ñëpp toog, sëñ Bay toog ak ñëpp, ñu ñëw ci gàmm gi, gën leen a sargal, gën leen a ñaax pour ñu jàpp ci kër gi. Jàng yi moom Maodo Dia Jamil moo koy ubbi ba ngoon, Njaay Jamil door a jël nag jàng yi, continuer ko ak Moustapha Dia Jamil, moom moo koy firi, sëñ Mansour Sy nag door koy tëj. Loolu daal mooy programme ren bi. Ñuy ñaan Yàlla rek, yàlla nañu Yàlla may ñu fekk ko ak jàmm, te lépp lu ci sëñ Babacar suñ borom yeggal ci jàmm ak salaam. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Di ko yëgal nag Serigne Babacar Ndiaye, di xalifa Serigne Ndiaga Ndiaye nekk ci Ngumba Ngewul, ke Serigne Abdou Aziz Ba, xalifa maam Serigne Aline Ba ak njabootu maam Serigne Aline Ba, Serif Ba Aydara ci Ngumba Ngewul ak mboolem surafaaw yi këtu yoon ci Yàlla Muhammad yi nekk ci Ngumba Ngewul. Waaye di ko yëgal nag njabootu Serigne Moustapha Diaw nekk ci Ngumba Ngewul, Seydi Aline Boy bu Nooru Islam ñu ngi ko yëgal. Waaye di ko yëgal nag Serigne Alpha Boy ak mboolem askanu Mboyeen, waaye nag Serigne Papa Dieng ak mboolem askanu Njang nekk ci Nguraan, waaye nag Serigne Makhtar Seck, xalifa Cheikh Dethialo Seck ci Nguraan, ni la ko yëgal. Waaye Serigne Maodo Sarr ci Mirina Sarr ak njabootu Cheikh Paté Sarr yi la ko yëgal. Serigne Makhtar Diop Baye Diop nekk ci Ngumba Ngewul. Waaye nag ñuy jël bis boobu jagleel ko ki nga xam ne mooy Cheikh Omar, di ko ci ñaanal. Waaye di ko yëgal nag monsieur la maire Abdourahmane, di doomu dëkk bi, di set ci kër gu tedd googu. Waaye nag yëgal préfet, sous-préfet, gouverneur de la région ak mboolem kilifa diine yi, kilifa aada yi ak kilifa réew yëpp. Kër maam Samba Yaasin Sey borom Jol fa. Waaye nag ku tudd nag kër maam Samba Yaasin Sey nag, xel dem nag te jàmbaare dëkk yi nga xamee nag démb ak tey yëpp seen taxawaay rafet na ci kër maam Samba Yaasin Sey, di leen jiital nag mboolem këru diine yi. Waaye nag waa Njaayeen seen taxawaay rafet lool ci njiital Baye Maawo. Baye Maawo ànd nag ak mboolem njaboot Seydi Hadji Malick ak maam Serigne Touba Khadim Rasoul nag, ñëw nag fi nga xam ne nag mooy kër Sëñ Samba Yaasin Sey. Waaye nag wuyal nag waa Ndëngur Njaay ci njiital ki nga xam ne moo di Ndonga Njaay, seen taxawaay rafet ca organisation ba, ànd ko Serigne Bàcc Sey Njaay ak Serigne Mbay Njaay ca Ndëngur, chef de village ba. Waaye di ko yëgal itam waa Ndimb Ndaw ci turu Ale Ndaw, mu soññ mboolem waa Ndimb. Waaye nag fàttewuñu waa ceeb, waa Far Joox, Mbadiar Njaay, njabootu sëñ Masila Aram ak Mor Aram nga xam ne dëkk rek maam Samba rek lañ daan nooyee. Bis boobu tam ci yëgal waaye Ndeween, Ngay Jawaar, Mbaram Diop, Pàqi Kebe, sëñ Abdoulaye Kebe, njabootam sëñ Ibrahima Kebe ñu la ko yëgal. Waaye nag ku tudd kër googu sa xel dem nag ci Bàqee Njaay, seen liggéey rafet lool ci kër googu ak Bàqee Njaay, kër ko de Alsaan, njaboot fekkee ànd ak sëñ Aly Gueye wuy si diwaanu Ngumba Ngeewul. Waaye nag sancu Jaraaf seen bis, Looyeen, Ndeween, Guy Mbay Sall, Siwal Seck, Daara, kër Mbaalo Njaay, Geewul, Kuraan, Afe lay, kër Maam Samba Yaasin Sey, bis boobu seen bis la. Kër Omar Dia, Bay Seck, fa ba ngay dem Ñiñaar Fall, Kiir Joom, kër Bakary Sall, Afe lay, Njarno Mbawor, Ngana Sall, sëñ Abdoulaye Sall, ñu ngi.
Ku ci woo waaye fàttali waa Par Cissé, mboolem ku bokk ci ndey ci baay, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kër Maam Samba Yacine Sey di le 15 février 2025, Ngumba Ngeewul, kër Maam Samba Yacine Sey, ku fa dem yal na Yàlla faj say aayu saay ak baati. Jërëjëf, Yàlla mi nu boole ci njabootu Maam Samba Yacine Sey.
Nga dolli nu saxal mbaax, dëppale noog Seydi Jamil ci soppi Tijaan Seydi Jamil.